C'est le grand technicien, grand technicien bi nag mu ngi fii ndeysaan, mooy monté Canal Plus bi. Moom nag fii si Gouloumbou la dëkk. Ku bëgg a monté rek na ñëw si moom. Thierno Gagna la tudd, mu ngi fii si Gouloumbou, turandoo Thierno Gagna Sissoko ndeysaan. Wala te moom liggéeyam dafa rafet, mu liggéeyam dafa sell, liggéey bu baax lay def. Moom liggéey bu baax lay def. Wala mu ngi seere affaire yi, muy xool normal bu dee ndax gis na ligne bi. Wala moom liggéey bu rafet lay def te liggéey bu gaaw. Fii moom zone Gouloumbou bi, ku ko soxla rek na gisante ak moom, mu defar ko, mu monter la sa Canal Plus, mu réglé ko ba mu normal te doo am jafe-jafe. Moom saa bu la neexee mu déplacé, bu dee ay village yi nga dëkk, ay Sankaañ, Sinthiang, Adiaf, Kowar, Jaliko, foo mënta nekk rek si village bi, mun na la ko demal gisante la foofu, defar la lépp ba mu baax. Moom mu ngi dee ndeysaan, liggéey rek lay def, coo mu liggéey rek lay def quoi, sama gars yi. Ok, man la Hadji Cissokho fii ci Gouloumbou. Abonnez-vous si seen Gouloumbou TV, moo leen di jox information bu ne si fii ci Gouloumbou, incha Allah.